Ci spectacle.
Dafa war a dëgg.
Dafa war a bari.
Parce que man li ma ci gën a neex mooy entrée ba.
Dëgg la.
Ca mag dégg na ca raw ras tas ta gun yëpp dégg nga foofu sabar la ñuy rafet.
Mag dégg na corow ras tas ta gune yëgul. Mag dégg na tepes ñepes ta gune yëgul. Mag dégg na yet ni gullu karawas tip. Xale ni wooy mag ni bat kis bax bi ñu bax cakin tas bax kin rek bi mbax cakin. Bismillahi may waxati. Xoolal tàggu Yàlla rabbul izzati. Xoolal déglu leen ma la may waxati. Ey ngeen xam ko ndax ngeen ko defati.
Ah.
Xoolal Serigne Ngagne du moo ko waxati. Waaye Ibou Tëgg moo ko feccati. Xoolal ca sa njaqale ndax nga tojati.
Le futur maire.
Wala nga paccal li ngom ndax mu safati.
Te lépp te ñëpp moom la ñu Alima la nga wax.
Hiroshima Nagasaki. Ablaye Ndiaye Hiroshima Nagasaki.
Ablaye Ndiaye
Borom Tiwaawan Workshop nga ni yu
Waaye nag xamal naa la ñaar. Ah, Mbaye Diop bàkk naa ko de.
Mbaye Diop Jamil, waaw, wax nga ko lu rëy.
Mbaye Diop Jamil wax naa ko
Mbaye Diop nag xam naa ni Tiwaawan ak Yëmbal tubaarkàlla kenn warta des.
Alima Alima, Mbaye Diop nee naa ko yaa sàlloo joxe Boo xewlee ma ñëw ku mel Lii rek doyoon na.
Ci lii. te doo dikkale mukk. Ku mel ni man dikk. Dëgg la.
Waaye ma ne ko Mbaye Diop yaa baax. Sama tollu pataas ma ca Bambilor bis ba ma deqee nga xam ne ñuy yore jabar. Sama nijaay yi gën jabar sama yumpaañ. Saa yu la taajee ginnaaw teg ca kaasu kafe. Waaw, lii daal laa mën a wax.
Lii dafa fees.
Lii daal laa mën a wax.
Te ñoom li may li moom moo wax ne ku ne way na leen wala ku ne bàkk na leen, waaye li ñu dégg ci yow duñ ko gaaw a déggaat de.
Fatima woo na ma démb, Fatima Silla Amérique.
Fatima.
Woo na ma démb, Alima.
Waaw.
Ah, waaye wax na ma loo xam ne sama xol sedd na de. Ah waaw. Dina yow sa numéro daa manqué benn kii, dafa nga da ngaa manqué benn numéro.
Ah.
Li gën a neex mooy dóor dëkk la fay fa jaar tas ko. Li nga leen wax nii dañu war a fay.
Voilà, léegi nag Alima, bëgg naa gërëm nag sama ñetti sponsor.
Ñëwal.
Yoo xam ne dañ maa jàppale.
Ñëwal.
Parce que xam nga studio da ngay dugg dugal ay Metti.
Studio dafa metti. Dafa metti, dafa cher.
Léegi bu la gars yi jàppalewul mooy li may wax sànq.
Noonu la kilifa
Xam nga yaa ngi naan ma lan mooy problème bi? Mooy problème bi mooy ñu la sponsorisé. Gëm la, jàpp la.
Mais image yu Serigne Ngagne day jaay.
Non mais Alima, man lan laa publicité wul Sénégal?
Mais image yu Serigne Ngagne.
Tigo bii ngay wax nii.
Loo ko booleel mu jaay.
Tigo bi ngay wax nii. Dama ko liggéey moom yóbbu ko fu ne Tigo. 3G Expresso maa ko liggéey, ngeen baal ma si wax bi. Fii
Fi mu ne nag yaas, fi mu ne yaas foog mu ànd ak yow.
Fii laa ko doon liggéey. Fii Sen TV fii.
Yaas foog mu ànd ak yow.
Boobu kolos mi ngi fi.
Dëgg la.
Ak nostalgie fa laa lancé 3G Expresso, ñu may fay xaalis. Tigo dama leen defal lu ne ci seen marque boobu. Waaye nag Léegi nag waaye nag Alima, man ci kattanu Yàlla ba xam naa maay kan.
Non léegi yaas foog mu ànd ak yow.
Man doo mu wëri dara parce que mu tax dafa am vidéo bu ma def mu viral. Ma ne que milliard boo ko yoree ma yor 1000 francs ci sama mag 200 laay dund. Lekkal misu may lekk gerte caaf. Li ma soxla mooy ànd ak nit, du ma yab, du ma ko yab, parce que man xaalis su fekkee pour am xaalis ni nit ñi di def ci yenn yi pour am ko, man mun naa ko, mais du ma ko def.
Billaay wallaay.
Parce que du ma ànd ak benn milliardaire nga yab ma.
Dëgg la de.
Mais dama lay jox sa cër.
Ci fulla la bokk.
Te man xam naa ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam nekkuma artiste bu diis ko oyof laa. Mais nag am na noo xam ne boo ma ko wanee ma wan la li ma toll. Am naa jikko nag te loolu ñëpp xam nañ ko. Dama am noo mel ne damay jékki-jékki tàng jër, mais maanaam ku gis sama tàngaay yaram yaa ma laal.
Te sa particularité ngañ bokk na ci gis naa la kër Sëriñ Abdou Karim Mbacké.
Waaw.
Maanaam même suñu kilifa diine yi bu ñu la gisee dañuy njëkk a def mooy dañuy reetaan.
Sëñ Bay Abdou, sëñ Bay Abdou.
Ngañ loolu dafa fort de.
Sëñ Bay Abdou. Dama daan dugg ci biir néeg bi mooy reetaan ba jël kaalaam taf ko ci biir.
Kilifa gu toll ni Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz.
Wallahi.
Kilifa gu toll ni Serigne Abdou Karim Mbacké Fallilou. Ak ñi mel ni ñoom.
Sëñ Abdou Karim damaa ñëw këram mu ne ma bàyyi ngañ ana nga koo àndal? Ma ne ko maa bu ànd. Mu ne ane bu ñu dugg toog. Mu ne gis nga télé bii ñu fekk fa ngantam télé démb lañ ko installé, yow laa seetaan léegi nga romb bu ñëw. Mais xam nga lu neex sëñ Abdou Karim moom, xam nga lan moo ko neex? Yaa ngi fàttaliku grève de faim man Cheikh Seck nguur yi bañ defee Te nga xam ne damay jékki-jékki ni gars yi damay sawi ndakate ay banaana laa dugal ci biir ak ay beñe làq samay mbuusu ndox.
seen grève ba.
Mu ne ma lu tax nga def lii? Nga war sa gars yi, da nga leen a war de, ñoom ñi ngi bëgg a di xiif. Ah yow nga ne da ngay sawi boo demee lekk. Ma ne ko sëñ bi du woon beñe de, Versailles. Xam nga Versailles moom la paay daal indi sëriñ bu njëkk, xam ñoom yooyu lañu xam.
Waaw.
Ma ne ko Versailles la. Mu ne waaye déggal lii waay Versailles. Ma ne ko nag grève de faim technique lañ koy defee sëñ bi. Ñoom comme amuñu bopp, man grève de faim technique laa def, bu ma xiifee rek mos dara tuuti. Mu ne waaye déggal lii waaye waaye ngañ téye naa la 3 fan ak ngan laa la fi téye. Ma ne ko waaye déet sëñ bi dimbali ma nag.
Wallaay.
Dama war a dem liggéey mais kontaan.
Wallaay ndeysaan.
Alima heure bu ma fa demee muy màggal.
Loolu c'est pas donné à tout le monde.
ànd ak Bu Kunta muy Kastu Rajab. Mais su may ñibbi bu ma sëñ bi yeewee loolu kenn mësu koo gis.
Wallaay.
Barki Sëñ Abdou Karim Man xaw ma Touba, xaw ma fenn fu lu kër Sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim mu la yeewee. Dëgg la.
Après xam naa bu ñu demaat dañuy àndandoo rek.
Foofu grand place.
Mais cofeel googu, Cofeel googu, Alima, soo gisee may maytu nag yu bari ci aar, parce que milieu bu nekk laay dugg, te ginnaaw aar nag sama diine daf ma ñor trop.
ëttu mag ñi la. Te sa personnalité moo la may loolu.
Voilà.
Parce que ñooñu du ñu jëflanteeg n'importe qui.
Kon Alima, képp kuy ponkal ci réew mi di yëngu ci lii ñu yëngu, muy bare wala mu ndaw, bis ñëw na nga soxla ma, ma liggéey ak yow. Du lu may ndamoo, mais mooy li nga wax sànq, suñu borom moo ko def.
Moo koy def.
Mais mën nañu xaar Thiès, y a beaucoup de ténors là-bas, c'est-à-dire mën nañu xaar benn production boo xamante ne yéen daanaanu Thiès lay doon, yow, Cheikhou, Baye Cheikh Seck ak ñeneen ñu bëree bëree bëri. Yéen ñi fa nekk ñëpp.
Ak Moussa Seck.
Ak Moussa Seck.
Waay.
Njawar Diagne.
Mais loolu dafa war a am.
Njawar, gis nga man Njawar, Njawar man Njawar soof gi ma soof balaa maa dégg Njawar naan sama yaay laa koy wax. Yow Njawar mënoo ñoo may jaar.
Wax ko sa yaay ba xam.
Ñëw.
Gis nga Alima, loolu dañ maanaam.
Loolu suñu rêve la.
Waaw, amoon na, parce que ñun ñëpp bokk nañ ci ay production di liggéey, mais xam nga moment bi nga nekkee cadet di football, ma nga nekk senior ngay football première division, ak bi nga demee ba Barça du benn. Naa ni gars yi ñoo ñu bëgg a gis ñu liggéey à partir bi nekkee Real ak Barça. Xaw ma ndax yaa ngi may déggam dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ndax bële temps niveau yi ak yenn succès yi àggul woon fenn fi.
Bokkul. Dëgg la.
Mais bi ñu demee ba kenn ku ne xam sa bopp, xam kenn ku ne xam yaay kan, moment boobu bu ñu àndee di liggéey leneen lay nekk. Loolu war na mën a am, Alima. Man man loolu dama ko bëgg.
Mais Serigne war a mën a am, c'est-à-dire production boo xamante Saneex Samb.
Lii nii mosuñu ko wax. 2012 wala Alima.
Serigne Ngagne.
2012.
Bomb la.
Moussa.
Bomb la.
2012.
Ak seen rakk yi fa nekk yëpp.
2012 lii wax nañ ko.
Ñoom Ndeye Ndiaye ak ñoom Fatou Kiné.
Waaw.
Loolu bomb la.
Lii 2012 wax nañ ko ci kanamu ministre bi, temps sëñ Modou Bousso Leye, ba ministre bi pare woon pour def lépp. Mais nag xam nga Alima, production yooyu il faut benn ponkal taxaw génn xaalis. Dafa war loolu alal da cee war a dugg.
Parce que da ngeen Parce que Serigne Ngagne Saneex il pèse.
Mais nag benn nit, benn nit Way, benn nit laa gis boo xamante ni moom peut-être man gëm naa ni gëm na artiste te lépp mën na ko def, muy Moustapha Diop 37 5.
37 5 Moustapha.
Moustapha Diop mën na jël 300 millions def ko ci benn production pour ñun. Malheureusement am na ay détails yu am, mais Moustapha laa xam ne am na xol boobu te mën na ko liggéey.
Mais yéen artistes yi pare ngeen.
Bu dul Moustapha Bu dul Moustapha muy Cheikh Yérim Alima.
Waaw, Cheikh Yérim
Man ak Cheikhou Saneex, man ak moom ànd naa ak Cheikhou, man maa yóbbu Saneex kër Cheikh Yérim Seck, këram bi nekk Ngor, ànd ak Mansour sama manager, ñu demoon fa jamono boobu.
Yow kon lu tax nga wax ma léegi ma wax sànq yow?
Xoolal.
Lan laa la wax?
Nga ne ma kii ak Saneex jubóowuñu.
Non, gars yi ñoo ni jubóowuñ de.
Yow xam yéen xam nga da ngeen ñeme yàlla.
Xam nga Sénégal gars yi rek.
Alima.
Yow jàppal ci gars yi. Gars yi ko wax quoi.
Alima.
Gars yi ñoo ma ko
Sànq da doon jëw fii ne ma waa saa yi ngañ dégg naa ak Saneex duñu laale de.
Waaw, gars yi ñoo ma ko waxoon, gars yi ñoo ne ma gisoo sëñ Ngañ ci côté am noonu, Saneex ci côté am, xanaa mosoo leen gis sax ñu kii tellement.
Waa léegi déglu ma, man daaw def naa ñaari ramadan, daaw jéeg ak daaw. Yépp Saneex mi ngi ci projet Pam Ngagne Ndiaye la ak jabaram. Maa ko defal. Saneex mu ngi ci sama projet la, mais maa ko ñëw liggéey ko, dama koy wax booy ñëwal. Lii ak lii ak lii.
Xale yi dañoo seytaan nii la ñuy def.
Mu ñëw indaal déggu leen Alima. Ànd naa ak Cheikhou, ñu dem kër Cheikh Yérim, mu toog, ma toog. Cheikh Yérim toog, xam nga ci rajo booy wax da ngay wax lu leer. Cheikh Yérim ñu teg ak moom benn projet, maa ci waxoon ak moom ba pare woo Cheikhou. Mu ni ma assuré naa leen yéen ñaar ngeen def projet bi, ku ne am ci 100 millions. 100.
Ah.
Barki Seydina Mohamed. Xam nga loolu moom kër gu leer la Ndakaaru, mais projet bi mujjul sotti ndax dafa am ay détails yu ci am, affaire bi mujj yàqu. Mais gëm naa ne am na ñoo xam ne mën nañu def ko. Alima, dañoo def ci aar loo xam ne dañoo toll foo xam ne dañoo war a récolter.
Waaye dëgg.
Mais
Ndax lépp lu ñu am ñun buñ toogoon defetuñu dara, Sénégalais yi dañoo war a teral.
Da ngeen a war a tedd.
Xam nga dañoo war a jox ay marché, suñu ay liggéey dañoo war a sponsoriser.
Da ngeen a war a
Parce que doo ñaan sponsor, échange la. Nit ki nga jaay image am, marchandise am, mu jox la. Loolu mooy affaire bi.
Dëgg la.
Suñ ko mënul tamit nga nekk sa ruq di liggéey, mais fii ñëpp xam nañ ñi man ñi jéem ak ñi taxale.
Dëgg la.
Ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Mais tamit artiste amul lu dul image am.
Dëgg la.
Sa soo sacrifier sa image pare nga, sa image moo lay fay ay millions. Tey jii barki Seydina Mohamed, toog naa ñu woo ma di ma fay publicité, fay ma million te yokku yoruma dépasse, man leen liggéeyuma.
Dëgg la.
Du ma tourner, non attends, am na loo xam ne xam naa ko. Am na koo xam ne mën na ma woo jox ma 300 000 ma defal ko publicité, parce que xam naa dooleem fu mu toll. Léeg-léeg nit am benn bitik, bëgguñu xam marchandise am, amul doole. Mais doo yor société boo xamante ni sa budget annuel pour sponsor mat na 500 millions, nga may woo di ma fay yenn yi. Man xam naa nu may liggéey quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Soo ma woowee da nga may Ah, yàgg naa signé contrat.
Te doo ci gan en fait.
Contrat bu ne signé naa ko.
Mais ñun
Ku toog ñu lay tegal ay 70 millions contrat, 25 millions, 15 millions. Attends, du ay caaxaan.
70 millions.
Am ngeen xaalis ah.
Betteel.
Ma wax la te ma wax la benn affaire nag.
Mais sëñ Ngagne am na xaalis ah.
Non, aw ma xaalis.
70 millions.
Xoolal.
Alima, dama lay wax li ma góor gi waxoon. Nee na ma 100 millions bu ko fukki nit bokkee dootul xaalis. Falaa yem.
Waa, mais ngañ.
Non, dama lay wax rek.
Dégg naa li nga wax, li nga wax dëgg la.
Waaw.
100 millions bu ko fukki nit bokkee dootul xaalis.
Waaw.
Mais yow ak Sanex Samb am ngeen xaalis de.
Non, ñu ngi Yàlla ak ñu wërsëgale.
Non, am ngeen, non.
Non, Yàlla ak ñu wërsëgale.
Man gis naa leen.
Soo waxee loolu Alima, ñi ma war a jox duñ ma jox de. Amuñu.
Ngañ.
Amuñu.
Te amuñu.
Non, ñoo Ñu war a joxe ala kulli at nañ joxe, mais am ngeen de yaag Sanex.
Alima, amuñu, waxal amuñu. Ñu ngi mus de, Yàlla ak ñu sutural.
nga jël Publicité 10 millions. Takku 10 millions publicité.
Waaye yow, lu nooy loolu?
Yow kii romb na loolu yow.
Kon nag Waaw, kon nag nañu waxante dëgg rek, am na xaalis.
Yow kii ànd naa ku ne publicité.
Man waxuma takk publicité, nit day yëkkati 10 millions may ma ko. Mën naa laa citer.
Am nga xaalis.
Mais charge yi dafa bari.
Yoo xam ne Waaw kay.
Charge yi dafa bari.
Loolu la.
Charge yi dafa bari.
Barki Seydina Mohamed, man damay génn, damay dugg ci programme, génn, ñu jox ma 3 millions.
Mais bon.
Xam nga ñaataay dem sama kër? 150 000 wala 200 000.
Da nga gore.
Laajal ku la neex man.
Non, xam naa ko.
Xol boobu la ma Yàlla def.
Thiès wax na.
Da nga
Damay joxe 100 000, 100 000, 100 000, 50 000, 50, ba mu des benn ab 200 000, ma ñibbee ko sama kër. Parce que ku ma jox lu ma la jox xeeb naa ko.
En tout cas ñun loolu suñu rêve la, ñun ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan. Donc production boo xamante ni yéen waa Thiès yéen a koy def, Serigne Ngagno, Cheikhou, ah Cheikh Ndiaye, maanaam tenoon Alaaji Cheikh Seck, Moussa Sène, ah Moussa Seck plutôt ak.